Aha, yaa ngi nelaw nice. Yaa ngi nelaw nice.
Non, mais pourquoi pas? Dañuy nelaw comme ñëpp, entraîné, ñëw récupérer, voilà, loolu la quoi.
Aha, naka état d'esprit bi?
Waaye état d'esprit moom, sant Yàlla baax a baax. Xam nga, dañuy naan sax maanaam combat bu ne daa am noo koy waajee, mais rawatina combat bi moom.
Waaw. Rawatina combat bi.
Waaw.
Ndax lan?
Waaw, parce que bii dafa am ñoo xam ne dañ ma ko gën a bëgg quoi.
Ah, ci ñi la wër.
Waaw, dañ ma ko gën a bëgg te combat bi, incha Allah, bu neexee Yàlla, victoire bi pour ñoom la quoi.
Victoire.
Waaw.
Du daan, du niil.
Sa waay, maa la mën.
Daan, doo daan, doo niil.
Maa la mën, maa la pour doole.
Non, c'est tout.
Boo taxawee, soo taxawee du ñu yàgg.
Maa la mën, maa la doole, maa la dàq bëre.
Waaw, bu bës ba dina leer. Li ma Modou Mbaye, kii def ma faram da ma laaj keroog ci moom.
Ok, go.
May la du ma am jaay ma kerem wala jaay ma café doo ko dégg.
Ndax lan?
Képp ku koy def na gaaw. Maa ko mën, maa ko bu doole.
Maa la mën, maa la doole, maa la dàq bëre.
Wala déggoo ma?
Te ma taxaw nga yow, incha Allah.
Li ma waaw, baax na. Ba bës ba.
Voilà, ok.
Ba bës ba.
Tapha Tine ak Franc tijji nañ hostilité yi de.
Acca Modou.
Tàmbali na de. Franc, du ma bàyyi muy lii de. Kii nee na moo la mën, moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, Franc.
Doo niil, doo daan.
Kii lu mu njaboot la moo neex rek, waaye xam nga ne bu taxee naan moo ma ko doole, moo ma dàq bëree, du ma ñëw di ma daan. Xam nga ne day coxataan xelam rek. Wala xam naa lu bare joru toog fee moo tax muy wax noonu.
Na jël lépp waar bi soufflé. Xoolal, xoolal, na jël lépp waar bi soufflé.
Wul fii.
Lépp laay jël. Dama lay daan ba yëg sa kaw.
Bu arbitre soufflé, aw ma ci yow soxla tànk loxo arbitre bi wàccul.
Nga ma nga jëlee. Sëñ bi wuy ma, arbitre am sifflet, ñàkk sifflet laa si yemale. Man ngay bëreel. Boo taxee du yàgg.
Loolu wax ju yàqu la, loolu moom jarul wax yow laay bëri.
Soo taxee du yàgg de. Man boo taxee du yàgg de.
Da ngaa jàpp ne Tapha Tine da la arrière am.
Maa ko mën, maa ko doole.
Da ngaa jàpp ne Tapha Tine da la arrière.
Bu arrière fële la jëm, ca garaawaayam maa ko waxoon. Te fa la jëm.
Franc Cefa.
Franc, lan nga yëg ba jàkkaarloo Tapha Tine mi ak ni mu mel?
Du daan, du daan, du daan, du niil.
Nekk xale, nekk xale di. Waaw, ba bés ba.
Franc, Tapha Tine mii nga gisoon nii ak dernière signature bi ñu jógee ndax ak Tapha Tine mii du
Waaw. Fadam.
Changé na de, changé na de, changé na de.
benn. Changement bu bëri dafa am. Modou Mbaye,
Gën na changé.
Waaw.
dama gis Tapha Tine bu am changement bu garaaw a garaaw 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 garaaw.
Tapha Tine changé na, Tapha Tine changé na laa la wax, Fadam. Tapha Tine soppeeku na.
Et puis Fadam côté lépp, côté lépp.
Waaw, côté lépp.
Côté lépp.
Ko de lépp.
Nga gis Tapha Tine mii Tapha Tine bi nga dajaloon signature bi passé ak Tapha Tine bii du benn. Lan nga ci jàngatee?
Mais avance Franc mënoo ko jël te doo entraîné. Mu dama bëgg ngay xalaate sa maayin.
Ndax lan?
Sama avance mënoo ko jël te doo entraîné.
Waaw.
Fadam, Tapha Franc sa adversaire dafa bëri ay combat yoo xamante ni dernièrement dañ koo critiqué ci tolluwaay.
Waaw.
Tey combat bi gisaguñu lu sumeeku de, mais lii mu indi dafa xel supporter am yi.
Waaw. Waaw, déggoo li ma la ma ne sama avance mënoo ko jël te doo entraîné, Modou. Dama bëgg nga bàyyi loolu xel ndax man ngay dajal.
Ndax lan?
Mais Franc.
Bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën.
Eh,
Moo tax.
Tapha Tine.
Gars yi, gars yi, Cafa Franc.
Ñëwal.
waa bàyyi leen leen ñu yeggali, bàyyi leen leen ñu yeggali. Tapha Tine, Tapha Tine, Pour xaaral Tapha Tine.
Gars yi, Cafa, Cafa, Cafa.
Franc nee na bu gaawee moo mën, bu yéexee gars yi jàpp leen si, bu yéexee moo mën.
Xam nga Modou, man la ma la waxoon ci face à face bi du ma ci arrière virgule.
Waa
Comprendre nga?
Mooy
Kii fa mu dekk laa la wax. Xam nañ mu baax ku gën mën a la dugal dafa leer.
sa waay wuy ma, li ngay wax da ngay sóob man fu ma dëkk, man fi ma dëkk maa ngi nii, man la ñu indi.
Voilà. Ku gën aw ma ak population parcelle benn problème ah.
Wuy ma, fii dëppaloo fi kenn ku génne ma la dëppal. Yow kan nga fi génne naa dëppal?
Lutteur yi laa amal problème. Ku gën mën a la dugal.
Kan ngay génne?
Parce que yëpp fii ma delloo bëri na te moom dina dellu.
Laa ilaaha illallaah. Ma xam lu ma jaaxal.
Et Mamadi, maa ngi lay nuyu yàgg sa baa bi yëpp. Voilà.
Franc.
Ku génn ma ne la dugal.
Ak ku mën a doon parcelle, ak ku mën a doon.
Xam nañu ma.
Par force.
Tu me connais très bien.
Laa ilaha illallah.
Yéen a fi nekk di wax, mais tu me connais la.
Je suis Moustapha am ni Moustapha Tine.
waa jàpp leen si.
Xam nga buur géwél, yow buur, yow buur, dinaa la plainte.
Chef, chef.
Man.
Keroog bi ñu jógee ci face à face bi,
Buur la rek la
Waaw.
yow yaa taf, yow yaa dem taf kaña gu ñuul.
wax, bàyyi di ngay mere.
Kaña gu weex nga dem taf. Comprendre nga?
Yow yaa ma ne kaña la.
Kaña gu weex dañ koy dressé, day xam lépp. Kaña guy mbagg neex na orienté.
Franc kaña la.
Li gën a garaaw.
Kaña guy mbagg daal neex na orienté, c'est tout.
Yéen muy Franc.
Kaña laa daa wuy ma, léegi rek laa koy tontu.
Non, vraiment.
Kaña laa wala du ma kaña? Laaj ko fi ñu fi jaaroon ba xam kaña laa wala du ma kaña.
Non, man tuddewuma la kaña. Kaña guy mbagg, kaña guy mbagg, kaña béjeeg neex na orienté, c'est tout.
Waaw, attends, may ma ñëw rek, may ma. Dañ ko loo xam ne sa doom nga toog ak sa naan yow rax naan ay kaña.
Mais Modou Mbaye, Tapha Tine nee na Franc day yooru.
Faram wuy ma, da ngeen di dégloonte, dañuy déglu ma. Nee na parcelle ku génn mooy la dugal. Je suis franc, je suis né en 1993, xale bu ndaw, non film non femme. Tapha Tine, maa la mën, maa la pour Doole bu dee loolu ngay bañ a dégg.
Waa léegi waa léegi waa léegi léegi léegi.
Waaw, baax na.
Waa li mu wax nii ba mu naqaree la wuy ma fii.
Xoolal, fekkee lu la dégg waa bi sifflé ma duma la daan la.
Jamais, jamais, Loolu yëpp sama yoon newu ci. Na arbitre wàcce loxo bi, loolu maanaam.
Arbitre bu wàccee loxo bi, arbitre bu wàccee loxo bi nga daanu ak ay jooy yow Tapha Tine.
Waaw, nañu dem, nañu dem. Waxal lu la neex.
Dama ma ñëw.
Dama.
Fii oui.
Francky.
Tapha Tine ngay dajel.
Yow yaay
Combat yi nga doon dajel. Non, c'est pas le même.
Tapha Tine yow.
Pour mu di pour mu leer.
Mënoo yor lu ñu jaaxal.
Parce que yonent Yàlla Mamadou pour mu leer.
Mënoo yor lu ñu jaaxal Tapha Tine. Saa boo ñëwee
Fa nga nekk, fa nga nekk am na population bi beneen problème.
Fii
Leader yi laa woon problème bu gën mën na la dugal.
Waa léegi man maa ñëw.
Te xam nañ ma bu baax.
Man maa ñëw, man maa ñëw ne ma dugal nga xool. Man maa ñëw ne ma dugal nga xool. Looloo ko defal.
Da ngay tourner.
Man maa tourné.
Da ngay tourner.
Man maa tourné. Yow doo tourné, xam nga ngay def. Da ngay jaar noonu jël taxi bi yóbbu Bawol.
Demal dem leen.
Francky.
Taxi nga doon dawal ba muy ñëw da ngay jaar noonu yóbbu
Macha Allah, fierté dawal taxi.
Waaw kay, moo tax Moo tax ne bàyyi bàyyi
Fierté dawal taxi. Guddi damay def gaalanaar toj dëkk bi.
Dinaa kan Toj dara laa wax toj taxi.
Dugal ak taxi.
Francky.
Dinaa ko gaal taxi fii xoolal.
Franc Jafa.
Dama la gaal taxi.
Taxi man taxi man la loolu moom nëbbu ma ko kenn quoi.
Dama lay daan dama lay daan
Francky.
Sama permis transport en commun la ba léegi. Dama faire di dawal oto, ay camion, ay taxi, ay njaga njaay tout quoi.
Wuy ma, dawal taxi nga dama lay daan ba pare joxaat la taxi nga dugal ko.
Man daal li ma jaaxal.
Bëgg.
Li ma jaaxal daal dafa la mu waxoon am na. Nee woon na la di nga toog sa koono, ma toog sama koono. Yaa ngi sa koono.
Waaw, man de maa ngi sama kóola.
Waaw.
Mais nee naa ko bu ma jugee mu dajeeg man ma def ko loolu ma ko defoon.
Bu jugee.
Su ma jugee mu dajeeg man ma def ko loolu.
Loolu lan?
Ah, li ma gis keroog wala li nga gis.
Francky. Keroog da ngay. Ah ah ah.
Jaajëf Franc. Franc toogal mbokk yi.
Modou Mbaye.
Fadam du.
Modou Mbaye, gars yi ñu may ñu tuuti rek, gars yi ñu may ñu tuuti rek.
Fadam bi waa télé baa ngi lay dégg, ñëwal.
Modou Mbaye, tey dama gis Tapha Tine boo xam ne nii dafa Tapha Tine bi ma gisee gis ci làmb laa gis tey.
Waaw.
Dama gis Tapha Tine bu pare boo xam ne nii daa yàkkamti arbitre sifflé, Franc def mbëri nu mu daan def mbëri.
Dëgg la.
Tapha Tine.
Dëgg la.
Man Tapha Tine lay laaj. Tapha, Franc ñëpp dëggante ñëpp dafa dox seen kaw. Bu Franc mi bu Franc mi doxee ci kaw Tapha Tine, lan la amateur yi mën a xaar ci bés boobu?
Du ma ñooñu, wax naa leen ko. Ñi mu doon dajee ak ñi muy dajee ak Tapha Tine, c'est pas le même, du ñu benn. Loolu am lu ma la ciy tontu, du ñu benn.
Mais maa ngi yow bokk nañu ay adversaire. Waxal ci loolu.
Muy kan?
Dañoo Dañoo bokk ñaari adversaire.
Boo ko daan.
Bombardier.
Ak Eumeu Sène, te ñoom ñaar ñëpp dañu ko daan.
Ak Eumeu Sène.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo daan adversaire yooyu.
Sa beneen yokkal.
Ah.
Beneen.
Kan?
Ama Baldé.
Ak Lex Pico Pacos.
Waaw.
Ak Ama Baldé.
Nga léegi loolu nag, léegi lan mooy problème?
Lan mooy problème bi?
Combat bi ba léegi yéen mënoo leen ko calculer, résultat mënoo leen ko toj. Mais foog ngeen indi expert wala ngeen indi tubaab mu ñëw. Ñu xool lan lay yóbbu.
Lan nga yëg?
Ah.
Bi nga jàkkaarloo Tapha Tine mii, lan nga yëg?
Li ma yëg, kii dafa dugg si rek ma kontaan.
Ndax lan?
Ma xam ne maa ko mën, maa ko mën, maa ko doon.
Tapha Tine.
Bi nga xoolee Tapha Tine mii nga ne yaa
Dama ko gisee kontaan kii.
Tapha Tine, dama bëgg a xam tolluwaayu combat bi ci yow ba tax nga dem soppeeku, ba tax ñu gis Zallo ci sa wet, ñu gis Boy Kayre ci sa wet, ñu gis un staff boo xamante ni nii te dañoo gis un Tapha bu bokkul ak Tapha yi ñu doon gis. Tolluwaayu combat bi la wala dafa am beneen leneen loo bëgg ci biir carrière bi wala lan la?
Waaw, mais loolu dañ koy sant Yàlla, xam nga, di ko sant waa Bawol, ah, di ci remercier tonton Thioune mi toog ak papa Thioune, Sewru Fall, Bada Dione aussi, jéey seen Fallou Ndiaye, ñu dox ci ay jéego yu yaatu, comprendre nga, dox daje sans ay xalaat ndax jar na voyager wala jaru ko. C'est préféré ñu toog fii liggéey li ñu war liggéey. Coach yaa ngi fii, salle yaa ngi fii, suuf saa ngi fi. May remercier aussi Boy Kayre, père Kayre, maa ngi lay remercier, di remercier aussi Mbagnick, xam nga, ak Diène Bato aussi maa ngi koy remercier, alias Diène, ñoom isim doole, xam nga, équipe bi nga xam ne, xam nga, ñoom laay entraîné yëpp, Tambu, xam nga, ñoom ama neex, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier quoi, limousine, xam nga.